Salaam salaam les patriotes, nuyu nañ leen, ziar leen. Man nag damay ñëw laaj ku sell ki, yow yaay kan? Ba léegi ñun dañuy ànd ak yow.
Salaamaaleykum, ma ñëw ci Michael Jackson si.
Mës naa ko wax, tey laa koy waxaat. Yàlla bu la fayee ma xeex ak moom.
Nan la nit di taxawee ne ma xeex ak Yàlla?
Ngay def ak sa dàll yi ak sa karbet yi ak sa robe bi.
Réewande goo xamante ne kenn xamul fu mu jóge. Nit mën na Firawna sax musul taxaw wax ne damay xeex ak Yàlla. Man dama foog ne wala boog li may wax man rek maa koy dégg ci Sénégal boog. Ah, un jeune de rien du tout, amagoo 30 ans, faratay julli sax ku la ko laaj ne mënu ko wax, nga toog ci sa kanamu bàyyi ñu ne nitu diine la, ay mag toog ñu ne ay nitu diine lañ, xale bu juddoogul rocc koogul ci pot taxaw ne ma xeex ak Yàlla, ngeen di ko tàcc, ngeen di ko tàcc ci musiba. Kon yéen ñëpp ànd ngeen ak moom ci musiba yi muy wax, yéen ñëpp ànd ngeen ak moom ci fen yi muy wax, ànd ngeen ak moom ci caaxaan yi muy wax. Mais mbokk yi, lii c'est trop, lii dafa ëpp ci ab jullit. Borom bi ne nag kaburat kalimatan.
Gëm la, gëm projet bi ñu tegal, topp la nag, taq la mel ne taqantaan, te duñ la bàyyi mukk tànk gisuñu lu la gën. Te lu la gën nag yombul, moo tax kenn du la ba. Ku ñëwoon lu la gën rek wala lu la lu koo xam ne la ngay wax lay wax ba pare nag am beneen degré bu la romb yow boo amul, ñu topp ko. Ku sell ki, yaay kan? Heure bu ñu jógee bëgg laa faagaagal, heure bu ñu jógee wax seeni wax ne dañ lay jéem a tuutal, Yàlla doyodal leen, Yàlla tuutal leen ci mbooloo lu toll ne gàmmu, lu tel ne gàmmu loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. Ñu war caax waxu Yàlla, ñu toog di wax ay kasaw kasaw ba seen làmmiñ tarxiis. Loolu mooy Yàlla moo lay toroxal di wàcc say martaba, Yàlla moo lay toroxal. Waaye nag patriote yi nañu sant Yàlla, dolli ko liñ ko santoon, ndax ku sell ki chaque jour day wax ak ñun, ñu ko war di ko dégg, di ko déglu, di ko déglu, di ko dégg. Ndax newoon na kilifa diine yi, man awma ci xaaj ak seen, ñoom ñëpp dañuy dox mission sur terre, ñoom ñëpp laa respecté. Te wane na ko tey, ndax bi ñuy am jeexi jaaxa dina dem seeti diw wala du ko seeti, dafa jël téléphone am woote, kooku ne ko bul ñëw, ba pare nag taxaw di ko bàkkoo. Waaye yow mu seet si laa mu bañ laa seet si, lu muy wàññi Seydina Ousmane? Lan la koy wàññi laa bëgg a xam. Tàmm nga heure bu élection jub see ngay def chantage, sa chantage yooyu nag moo war a jeex, ndax ñun chantage yëngaluñu. Sa doom jooju nag nga xam ne moom wéradi dafa wéradi, nga war koo yóbbu ñu faj ko. Man bala maa dee rek ma ne waaw, wax na ak Junior. Ma ne Junior tekkiwul dara ci mim réew, ay dàll Ousmane Sonko ëpp njëriñ Junior ci mim réew. Ma ne sama maam sama baay man moo ko gën. Ma ne toog naan sama maam ak sama baay doon sa baay doon sa baay ko gën.
Ne ndigal ngay xaar, looy xaar ci ndigal? Yow koy génnal nga def te yow balaa ngaa xaar ndigal nga doo xal ñu jox la sa kooku ngay laaj ndigal, wax ko mu jox la ndigal nga jubóole seen waa kër. Yow jubóowu leen, yéen seen famille bi gën a jubóo di ko, ndaxte yéen bu kii baasee fii, kii baas fii, yaa ngi may dégg, boo leen baasee war a wax ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, da ngeen di gaaral at mu jot rek di ngeen di gaaral. Tey jii sa waajur bi tey li mu wax ci Ousmane Sonko yemul ci Ousmane Sonko, ba mu paree daa dëbb ay mbokkam ba ñu mokkaru mbax xalifa bi sax bàyyi ko. Kon yow da ngay jéem a dem jubóole say waajur ba pare, ba ñu juboo ba pare nga ne da ngay ñëw régler Sénégal. Yow mënoo régler yow fi nga dëkk, mënoo régler sa njaboot, naan da ngay def ak sa armée bu ndaw boobu, xaw ma fukk ngeen, xaw ma juróom. Maa ngi dégg ci benn vidéo nga naan boo ma joxoon ndigal ma dëbb Sénégal ba mu def Sénégal doom. Yow fi nga dëkk sax mënoo koo def doom bay def kenn doom. Dama ne jeune nga te ay jeune ñu la gën a nekk xale ñoom ñoo fi nekk. Yaa ngi may dégg nga may saf Michael Jackson nii.
Ma ne fii kenn dofatu fi. Sénégal gi li koy defar Seydina Ousmane la, mu neex leen mu naqari leen moo koy defar. Ma dégg nag, gis nga mag bu la defar waree, soo munta defar nga noppi. Su la defar waree. Jur sa doom bëgg koo imposer nit ñi par force. Yow sa doom joo xam ne tekkiwul dara ci mim réew, gisuñu lu mu fi def, du référence, ndax gisuñu dara lu mu def lu positif loo xam ne mën nañ ko cee roy. Ay xale yu ndaw ñoo ko fi nekk, gën koo jàng alxuraan, gën koo gëm Yàlla, gën koo wóolu Yàlla, gën koo jege Yàlla. Ay xale yu ndaw yoo xam ne moo leen mag fuuf, moo leen mag fuuf. Dama ne ñun duñu maral kenn ay tànkam. Seydina Ousmane nag yéen a yey tiit, ndax kilifa diine yëpp dañ ko jox bopp, ndax xam nañ ne nitu dëgg la, nitu Yàlla la. Ma ne ku ko bañ rek naa feq nga, ku ko bañ rek naa feq nga. Moo tax nag ngeen bëgg a jël seen doom teg ko ci kaw peuple sénégalais. Ma ne sa doom jooju du doon dara biir Sénégal, du fa tekki dara, ndax deful lu tax muy doon dara biir Sénégal. Ñu ko gën a mën Gën koo maandu, gën koo jàng alxuraan, gën koo jàng école ñoo fi ne. Kon doo ko jël di ko teg ci kaw kenn. Seydina Ousmane, jërëjëf, ndax li nga war a def yépp def nga ko. Ku la bañ nag affaire am la, seen xol dong lay dagg. Ma ne ku log doo mën a wax, ku jël alalu askan bi lekk ko, ay bêtises rek ngay wax ci mbooloo mi. Moo taxit ay bêtises dong la ñuy wax ci mbooloo mi, ndax Yàlla mooy soo rocc seen siiru, rocc seeni martaba, ndax maanduwuñu, maanduwuñu. Waaye nag kuy xarab ña nga bokkal benn deret, boo xarabee Seydina Ousmane ñun duñu bett. Ma ne Seydina Ousmane, il faut s'attendre à tout, waaye yaay gor, doo tontu kenn. Ndeysaan, maa la bëgg, fonk la. Xam nga lu tax? Ba nga nekkee ci pencum politique bi ba léegi tontu woo benn bojo bojo, déedéet, doo tontu kenn, da ngay jëf nit ñi di gis. Dama ne bu dee dañoo am seen wàll ci diine, nañu gérer seen wàllu diine, wàllu politique bi ñu bàyyi ko ñu ko moom. Soo wàccee sur le terrain politique nag, wax ak nit ñi politique, dañ lay tontu ci politique, kenn mënuñu koo tere. Noppi leen, noppi leen, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam ba kañ? Yaa salaam ba ngeen bëgg a jël suñu leader bi di ko tongtongee mel ne nagu sarax, di ko teg ci penc mi. Yéen la ñu war a tongtongee, yéen ak seeni njaboot. Ndax ku toog koo xam ne yow ba nga toogee ba léegi, ba ngay xàmmee ba léegi, heure boo waxee wax toj toj, heure boo jëfee jëf toj toj, heure boo waxee ñu xeeb la, heure boo waxee am ko ñu wàññee ko ci say taalibe, ndax gëmatuñ la. Ma ne mag dafa war a defar, warta yàq. Nga nekk kilifa diine nga te loo wax nit ñi dar seen gémmiñ, heure boo waxee loxo dar gémmiñ te du yóbbaale tibb. May wax nag, gis nga dafa am ñoo xam ne dañoo wayadi, dañuy toog ci penc mi dem ba wayadi, parce que nga toog naan man ku tontu nag ñu tontu sa juróom-ñaari maam, ku tontu juróom-ñaari maam mu tontu sa juróom-ñaari maam. Waaw, ndax maamu kenn gënul maamu kenn. Ma ne kuñ fiy topp sa maam a tax, waaye sa maam dafa def ay jaloore, ñun gisuñu si jaloore seen maam def, dañ koo dégg doo jàng ko, jàng ko ci ay livre, dégg ko ci mag ñi ko doon nettali, gis ko ci ay mar ci jëfin. Looloo tax ñu topp seeni maam. Mais seeni maam ñun xamuñu lu ñu def, pourtant dañ leen a topp gëm leen, waaye yéen de kenn du leen topp bu subaa, ndax jëf leen fi lu tax ñu leen di topp. Seeni maam nag dañ leen di topp ba àdduna di tukki, ndax dañoo jëfal lislaam, dañoo jëfal askan bi loo xam ne askan bi dañ cee teg seen bët. Tey jii bu ñu jaaxlee ba jaaxle, waxuma Abdou Aziz la ñu dem génne ñëw teg, mu mel ne tey la ko wax, mu mel ne tey la ko wax, te loolu rek daf ñoo doy ci moom. Sëriñ Touba ay jaloore ma ngi fi, ay xasaay dama ngi fi, ak keneen ak keneen ak keneen, ñuy ay kilifa yu mat kilifa. Bu penc mi daan jaxasoo, ñu woote nit ñi, defal xol yi, defal xel yi, nit ñi dellu si waat, ndax seeni kaddu. Kaddu yooyu nag ba léegi ñu ngi koy jël di ko jëfandikoo ci penc mi. Yow say kaddu kenn du ko jëfandikoo ci penc mi, kenn du ko jëfandikoo ci penc mi. Ba bala ngay yare da ngay yaru ba pare, bala ngay yare da ngay yaru ba pare. Ñun xasuñu kenn, waxuñu kenn, dañoo toog jàpp suñu ñàmbu di focus ne yaa salaam. Waaye ngeen ñëw foog ne dañ leen di bàyyi suñu leader bi ñu ko tongtongee ko, kenn du ko fi def. Ma ne may wax nag ma naan waa sama papa bu ma bàyyi woon ma régler Sénégal. Yow régler sa bopp ak say cër, say cër réglé wul, ndax ku la gis.
Salaamaaleykum, góor jigéen bi génnati na, lesbienne bi génnati na. Yow yaa bañ sëñ Moustapha Sy, yow yaa bañ sëñ Moustapha Sy. Ñuusoon nañ la fi ba nga làqatu, gisoo fi kenn ku génn jël sëñ Moustapha Sy wax ko wax bu ñaaw, mais dangaa réew. Dama ne yow la sëñ Moustapha Sy gën sa baay. Sëñ Moustapha Sy ba mu fi nekkee di défendre Ousmane Sonko, su doon dëgg la da koy continuer ba léegi, da koy continuer ba léegi. Yow yaa bañ sëñ Moustapha Sy, fii kenn bañu fi sëñ Moustapha Sy. Seetlu naa yow heure boo génnee wax rek da ngay wax wax joo xam ne dangaa bëgg ñu dal sëñ Moustapha Sy. Yow yaay première noonu sëñ Moustapha Sy. Yow mi nga xam ne da nga waroon a nekk jigéen, nekkoo jigéen. Fuñ la fekk yëfu góor ngay def, tubayu góor ngay sol, mbubu góor ngay sol, yiwoo kenn xamul looy niroo, kenn mun la ne yow góor nga wala jigéen nga. Fii yow la sëñ Moustapha Sy, yow la gën sa baay. Yow mi yaa respecté wu sa baay, respecté woo sëñ Moustapha Sy. Génnati nga nag, noxoon nañ la fi génn say misiba ba nga làqu fi nekk, bëggati nga siiw, bëggati nga ami ay vie lëndëm nga, kenn gisatu la, nga génn na xaaral ma wax lii. Te saa yoo génn yaa ngi wutal sëñ Moustapha Sy ay noonu. Yow duul waay, yow góor jigéen bi.
Dopporal lay teg. Ku la gis ne kii xanaa manikom ñoo la génne, maanaam fa ñuy denc dof ya, dañ naan fa nga génne. Kon yow bala ngay régler Sénégal, nga régler say cër ba pare, régler sa personne, propre personne. Soo paree ci sa personne, nga régler sa kër baay ba pare. Soo régler sa kër baay ba pare, nga doog a ñëw nag jéem a régler Sénégal. Ndax Sénégal du yow yaa koy régler, du sa baay moo koy régler. Ndax bu ngeen ko mënoon a régler, du ngeen toog ci penc mi di wax ay waxi kasaw kasaw, ay waxi dof, du ngeen toog ci penc mi di ko def. Ma ne nit bu amee sutura moo ko may boppam. Seydina Ousmane defu leen, waxu leen. Ni ngeen amee seen ay taalibe yu leen di topp, loolu la Seydina Ousmane amee ay nit yu ko fonk di ko topp ci politique. Accepté leen ko li mu doon, ñu accepté leen li ngeen doon. Bu ngeen diingatee li mu doon, ñu diingat li ngeen doon. Loolu dong la. Ma ne kenn du làq doom dóor doom. May man damaa waaru sax. Man Junior, yow ban njariñ nga am Sénégal?
Ban njëriñ nga am Sénégal laa bëgg a xam. Yow, patriote bu gën a tuuti moo la ëpp njëriñ biir Sénégal, ndax xeexal na réewam. Mu naan waaw, xaw ma révolution danga koy gis ci jëmm. Yow de sa jëmm kenn di ci gis révolution, ndax gisuñu ban révolution nga def. Xanaa révolution toog di lekk ba toll ne mbaam, loolu la ñu gis ci yow. Kon nag mayal sa bopp jàmm, may ko nit ñi. Ma ne munoo fee jox leçon de morale kenn. Ma ne bu ñu toogoon ci penc mi, ku nekk naan sama baay, sama baay, am na ñoo xam ne seen baay santuñu Mbàkke, santuñu si, santuñu Laay, te lañu tekki ci réew mi, ña ko sant tekkiwuñ ko ci réew mi. Kon may leen nit ñi jàmm. Sama baay, sama maam, loolu moo fi war a jeex. Nit ki dañ koy jàpp ngir méritam, moom méritam personnel. Seydina Ousmane Sonko kenn topp ko ngir ndeyam wala baayam wala maamam, dañ koo topp ngir ay jëfam yu muy jëf, ñëpp di ko gis, di ci teg bët. Sénégal, Afrique, le monde entier di ci teg bët. Waaw, loolu lañ ko toppee, ñun toppee wuñ ko leneen. Bëgg koo tuutal nag, yëkkati sa bopp mooy wayadi ak dayo doyadi. Waaye nag accident làmmiñ toujours ngeen def ko, ndax da ngeen a wayadi, ndax da ngeen a bañ ko Yàlla bëgg, da ngeen a bañ ko Yàlla teg loxo, moo tax ngeen di torox. Junior, lemal sa gen nga toog ci. Ñun doyoo ñu xëy, ñun patriotes yi doyoo ñu xëy. Boo yaakaaree ne nag ñi lay topp sur le plan religieux dañ lay topp sur le plan politique, dama la bëgg a wax ne ñiy topp sa baay, 90% yi ay patriotes lañu. Waaw, te xam nañu ne leader bi ñuy topp ci dëgg dong la nekk, moo tax ñu topp ko. Kon nag régleel say cër, nga pinge say cër, xam ne yow Sénégal doo ci saala yaay ndeer, doo ci dara. Géej gi doo ci pepp xorom, doo ci pepp xorom. Sa baay nag bu la bëggee fal, na créé lu leneen lu ko neex, benn benn gouvernement boppam moom mu fal la ci. Waaye yow Sénégal doo fi doon lenn, doo ci doon lenn. Loolu def ko ci sa bopp, ndax dangay dem faju ji ba wér ba pare doog a ñëw bëgg ñëw imposer sa bopp ak sa personne. Waaye di matadi am naan waaw, révolution mun nañ koo xool ci nit. Ah, bu ma sama baay bàyyi woon ma régler réew mi. Ma ne na la sa baay libéré nga ñëw régler réew mi, na la sa baay libéré nga ñëw régler réew mi. Waaye di matadi ŋàppaaral, foog ngeen ne Sénégal yéen a ko moom. Ndax lan? Li sama baay def ak li sama maam def, li sa maam def, def ko ba pare. Sa maam li mu def moom da daan boole ay nit, jaxasewul woon ay nit. Yéen nag ci jaxase ay doomu aadama ngeen fi nekk suba ba ngoon, guddeeg bëccëg. Waaye di ba bëgg a dee.
Gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Yéen ñi nga xam ne yéen na ci réseaux sociaux yi te nekk ay patriote, même ku bokkul Pastef te bëgg élection, te waa ji nanguwut a jàpp datu élection bi. Léegi ginnaaw taal bu tëtaak côté bu ne lañ koy uppee, lii xalaat la boo xam ne dama koy indi tegal leen ko, te yaakaar naa suñ ko defee, ginnaaw Seydina Ousmane Sonko nee na ñu def yaa salaam, mënuñoo manifester, mënuñoo def dara, nañ def manifestation technique. Mooy ñi ànd ak ci cuuraay li, ñoom Àjjuma Sow ak consort, buñ dugalatee publication, au lieu que ñu dem fa di saaga, buñ saaga site internet yi, Facebook, maanaam TikTok, fépp foo xam ne si nii, maanaam yaa ma gën a xam, dañ fay inondé ak commentaire bii. Daa ngeen ko def temps yële, ay sticker, jékki-jékki dugg ci commentaire jàmbur, bind ci ay mbind yu lii ba ci suuf. Yii léegi laa bëgg yéen ñëpp ngeen di ko bindandoo: élection, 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 ba mu doon farage bu ngand, nga envoyé, bësaat, bësaat, envoyé. Site internet yi ñoom seen commentaire yi fu ne na fa lii di saf. Damaa bëgg ngeen partager vidéo bi, gars yu bari def ci ay vidéo, ñu tasaare ko. Élection, élection bii nii soxlawul ñuy nekk fii di xeex wala ñuy xuloo wala déedéet. Dañ leen di harceler. Harcèlement bi ñu leen di def day doon harcèlement bu légitime lay doon. Dañuy dem fekk leen seen ay commentaire, di leen fa bindal lii. Lii rek laa bëgg ngeen di leen ko bindal: élection, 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 élection. Lii nii man la, Facebook la, sama compte Facebook moo nekk nii. Man bii laa, man depuis fort longtemps bii laa jël. Suñu dugalee seen dara publication di wax ay waxi dof, ay xëy bu ma ci kenn nag, lii laa la fay bindal: élection, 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 ba mu fees rek ma sànni la ko. Bindaat, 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 bindaat ba mu fees ma sànniwaat. Moom yooyu laay def. Léegi nag ci loolu laa leen di invité ngeen def ko ndax mu viral. Xam nga yéen patriote, lu ngeen laal mu am doole, lu ngeen laal moo gën lu ngeen laalut. Jël leen, ñu jël méthode bi, xool ba xam, wax leen ne leen dañoo soxla élection. Sénégalais yëpp maa ngi ko ci kene dañoo soxla élection. Te bii rek ngeen di jël, ngeen bindandoo ko rek: élection, élection, ba mu fees ngeen sànni. Bu leen xeeb benn post réseaux sociaux nag. Réseaux sociaux, post bu man di doon, TikTok, Twitter, Facebook, Instagram, bu man di doon, ñoom fu ñu dugal rek, ak site internet yi ba ci YouTube, site internet yi, site internet yi laa wax de, ñoom ñëpp bii rek ngeen leen di jox rek, toog bii rek: élection, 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 élection rek mu jeex. Buñ dugalee di wax naan dañoo am doole, naan dañoo am doole, wala Sonko élection gars yi bàyyi nañ ko, wala ñu naan diw transhumé na, diw bàyyi na Pastef, diw nangam nangam, ngeen bindal leen lii, jox leen ko, ñu dem élection. Ku man sa morom duma man, fii laa leen di woode, barke Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, ñu ne le premier ministre day dem def DPG wam le 1er septembre. Man nag dama am sama benn message bu may jàllale bii, député yi la concerné, député yi nga xam ne ñoom la war a jàkkaarloo, muy député Pastef yi. Ngir Yàlla, bu leen daanu ci piège motion de censure. Bu leen ko masa dóoral motion de censure, ndaxte Diomaye dafa bëgg a dàqal Amine Lo ak yeneen ministre. Xaw ma nag ñan la, duma tudd benn tur. Am na ñu mu bëgg a remplacer, bëgg naa tàqali ko Al Amin Lo. Bu fekkoon bëgg na Al Amin Lo ñëw, Diomaye xam ngeen ko, moom respecté wul benn loi, du ko indi assemblée. D'ailleurs démb la waroon ñëw, démb la matal 3 mois, ñëwut. Da koo bëgg a dàq. Jàpp na ne yéen bu ñëwee ci yéen di ngeen ko dóoral motion de censure pour mu censé ko, indi beneen premier ministre am, defaraat gouvernement. Na assumer ay responsabilités am. Bu fekkee dafa bëgg a dàqal Amine Lo ci 3 weer, mu dàqal ko boppam, mais du yéen, yéen a ko koy defal. Te bu ngeen ko dóoree motion de censure, dina ne waaw, assemblée dañuy defanteeg exécutif bi pour bés bu bëggee tas assemblée bi, ndax assemblée bu koy tas faaw mu wutal ko lay. Dina ko wutal ab lay, jël leen teg leen ci lay bi, te boobaa day doon lay bu jub nag. Bañ leen. Su fekkee dafa bëgg a dàqal Amine Lo, na jëlal boppam ay matuwaayam, jëlal boppam ay responsabilité am, mais yéen bu leen ko permettre. Al Amine Lo bu ñëwee, même bu fa dee wax waxi dof, ba leen ko mu dem, ba leen ko mu dem. Diomaye dina ko dàqal boppam léegi, du yàgg, ndax Al Amine Lo mii dóorewut, fayiwut, ba ma xewut, attewut ko xeex. Yéen ñun ñëpp a ko constaté ndo, dara def ko fa bañam yu yaraax. Mais bu leen ko permettre mukk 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 di ko yombalal, mu di ko dàq quoi, di muy jaar ci yéen, ñu ne yéen yéen a ko dóor motion de censure. Mën na koo indiwaat, mais du ko indi. Yéen la bëgg ngeen defal ko la sale boulot, mooy ngeen dàqal ko ko. Coow topp leen, assemblée dóor na, tas na gouvernement Diomaye Faye ba tas na gouvernement Diomaye Faye, fekk ne moom moo ko bëgg a tas, bëgg koo jaar la ci yéen. Bu ko bëggul woon a tas, Al Amine Lo du ñëw. Ndax dégg ngeen Serigne Gueye Diop li mu wax barki démb, daf ne DPG du am, ndax xam nañ ne bu demee dañ ko dóor motion de censure, te duñ leen defal plaisir boobu, duñ leen ko yombal. Loolu lañ waxoon naa. Bañ leen, daf koo bëgg a dàq, dafa bëgg a tas gouvernement bi, te ci yéen la ko bëgg a jaarale. Diomaye Faye du assumer mukk ay responsabilité am. Saa bu assumer rek, dafa dem ba sës, amul pexe,